Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci suñu fukkeelu jataay ci jataayu tafsir al quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. Tey ñu war a firi saar wi tudd al alaq, suuratul alaq, te muy saar wi Yàlla tàmbalee iqra bismi rabbika allazi xalaq. Juróomi aaya yi nga xam ne moo jiitu ci saar wi mooy aaya yi njëkk a wàcc ci alquranul karim, te mooy fi Yàlla waxee ne iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, allama al insaana ma lam yaalam. Juróomi aaya yi mooy aaya yi njëkk a wàcc ci alquran, mooy aaya yi njëkk a wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonente bi nag xam ngeen ne moom nekkul woon ku jàng, moom ummi la woon, mooy koo xam ne mënul bind, mënul jàng. Yàlla sax mi ngi wax ci alquran karim naan huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula. Kon ci ay ummiyin la yónni ummi ne ñoom mooy xeet woo xam ne daal miinuñu woon jàng. Loolu moo tax bi nga xamee ne Jibril ñëwal na ko ne ko iqra, jàngal, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw di ko seetaan ne ko man day mënuma jàng. Waaye Jibril xaw ko sonal, bës ko bu baax, dal koy bàyyiwaat ne ko iqra, jàngal. Yonent bi waxal ko li mu ko waxoon ne ko man mënuma jàng, xaw ma luy jàng. Jibril jàpp ko bësaat ko ba xaw koo sonal. Ba ci ñetteelu yoon bi nag Jibril na ko iqra bismi rabbika lazi xalaq, wax ko juróomi laa yi ma waxoon léegi, door koo bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di mokkal aaya yooyu, daal di koy jàpp. Kon Yàlla tàmbalee laay yi digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mu jàng, iqra, jàngal. Waaye booy jàng li ngay jàng na nekk bismi rabbika, sa turu boroom, sa turu boroom boobu nga xam ne moo la bind, moo lay wërsëgal, sa boroom boobu nga xam ne lépp lu am ci àdduna moo ko bind, allazi xalaq, sa turu boroom boobu nga xam ne moo bind. Mu teg ci xalaqal insaana min alaq, sa boroom boobu moo bind doomu aadama ci alaq. Alaq mooy lumbu deret, mooy lumbu deret. Xam ngeen ne doomu aadama daa bokk ci étape yi muy jaar bu ko Yàlla bind, mooy étape boo xam ne dafay nekk lumbu deret, day nekk lumbu deret. Yàlla mi ngi ko wax ci alquran ci beneen bërëb sax, am na fu muy wax naan wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata idaman. Kon gis ngeen ne doomu aadama bokk na ci étape yi muy jaar mooy Yàlla def ko alaq, te mooy def ko mu nekk lumbu deret. Kon day njëkk a nekk maniyu, day njëkk a nekk maniyu, ginnaaw bi Yàlla def ko lumbu deret, ginnaaw bi mu doog ko def dogu yàpp, ginnaaw bi mu doog ko sol ci yàpp woowu nag ay yax, def ci ruu, mu doog a nekk doomu aadama. Kon Yàlla fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa borom boobu nga xam ne moo bind lépp luy mbindeef, allazi xalaq, ba noppi xalaqal insaana min alaq, moo bind nit, moo bind nit ci alaq, mooy mu jële ko ci lumbu deret, dema dem ba mu nekk nit, am aw yaram, am ay yax, am ruu. Li tax mu tudd fii doomu aadama mooy ndax doomu aadama daa bokk ci mbindeefu Yàlla yi gën a tedd. Moom mooy li gën a tedd ci li Yàlla bind, moo tax mu tudd fii al insaan. Waaye Yàlla moo bind lépp. Waaye li tax moo xalaqal insaan tudd fi nit kese mooy ndax nit mooy li gën a tedd ci li Yàlla bind. Li tax itam mu tudd fi alaq ne Yàlla moo bind doomu aadama ci alaq mooy dafa bëgg a fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla moomu nga xam ne moo mën a bind nit jële ko ci alaq, mu nekkoon lumbu deret, mu dem ba nekk doomu aadama juy dox ak a wax. Yàlla mi man loolu mën na laa jàngal yow mi itam nga xam ne mosoo xam dara, mosoo jàng. Yàlla mën na laa jàngal yow itam. Yàlla moom nga xam ne moo mën a bind doomu aadama jële ko ci alaq ba mu nekk nit di dox ak a wax, yoru tànk ak i loxo ak i bët, Yàlla moomu kàttanam àgg na ci moom itam mu mën laa jàngal ba nga xam. Kon fàttalikul sa borom boobu nga xam ne moo bind nit ci alaq. Mu baamuwaat baatub iqra, iqra wa rabbukal akram.
Jàngal te xam ne sa borom day ku tedd la, sa borom ku tedd la. Baamu gim baamu fi baatu iqra beneen yoon mooy day jàngale ne képp kuy jàng dara kat te bëgg la ngay jàng sax ci sa bopp bii, faaw nga koy jàng ka jàngaat, di def li ñuy wax nafar, di def li ñuy wax nafar. Mooy xam-xam boo ko bëggee faaw ngay jàng di jàngaat, di liir di liiraat. Loolu mooy tax xam-xam bi mën a toog ci sa bopp bi mën cee sax. Moo tax Yàlla baamu baatub iqra bi ñaari yoon, na kon jàngal te xam ne sa borom boobu ku tedd la, sa borom boobu ku tedd la, moo gën a tedd kuy tedd. Sa borom boobu alladi ka nga xam ne allama bil qalam, moom mooy jàngal ay nit ñu bare bare jaare ko ci ay xalima, jaare ko ci ay xalima. Foofu Yàlla mi ngi fi wane ngëneelul jàng ak ngëneelul bind. Mu wane ne jàng ak bind daal dañu am rapport bu dëgër, ndax bari na ñoo xam Yàlla mi ngi leen xamal te xam-xam ba ma ngi ko jaarale ci xalima, lu ay xalima bind. Kon ngëneelul jàng xam-xam ak ngëneelul bind xam-xam Yàlla mi ngi koy wane fii, mu bokk ci xéewal yi nga xam ne da ko xéewale mbooleem doomu aadama yi. Kon allazi allama bil qalam, moom Yàlla mooy ki nga xam ne moo xamle ci ak xalima. Allama al insaana ma lam yaalam, moom Yàlla moo xamal nit loo xam ne xamu ko woon. Yàlla moo xamal doomu aadama loo xam ne xamu ko woon, Yàlla rek moo ko xamal ci coobareem. Ba ma xeloo ba noppi nag mu andi benn baat boo xam ne baat buy jàjjee la, kallaa. Waaye doomu aadama yi de am na ci ñoo xam ne la ñuy jëf bokkut ak lañ war a jëf de. Am na ci loo xam ne am na ci ñoo xam lañ fas bokkul ak lañ war a fas de, yoroon jaadu noonu de. Kallaa innal insaana la yadga, nit ku bew la, nit ku mën a réyréylu la, nit ku mën a tiitaru la, nit ku mën a jaay daraja mbaa mu jaay alal mbaa mu jaay wàccuwaay bu ko Yàlla jox la ci kaw ay moroomam. Kallaa innal insaana la yadga, nit dafa mën a bew lool. An ra'aahu staghna, saa yu demee ba woomal rek am daraja joo xam ne am nañu ko amut, mbaa mu am alal joo xam ne am nañu ko amut, mbaa sax mu am xam-xam boo xam ne am nañu ko amut, wala ab juddu, day commencé di réyréelu ci kaw nit ñi, day commencé di réyréelu ci kaw nit ñi, di bew. Waaye inna ila rabbika rujaa, koo fi mën a gis muy baj-baji ak a tiitaru, xamal ne ci boromam lay mujj, ci Yàlla lay mujj, Yàlla moo koy mujj faat mu delluwaat ci moom, ndax ñëpp ci Yàlla leen jëmaat. Ara ayta allazi yanha, ndax doo yéemu ci ki nga xam ne dafay tere abdan isa salla, bu gisee ab jaam buy julli mu koy aaya julli. Aaya bi lu bari ci borom xam-xam yi nee ñu mi ngi wàccoon ci Abu Jahlin, ndax Abu Jahlin dafa am bis mu wax ak aw nitam, daal di tëkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal di wax nit ñi ne leen saa yu ngeen gisee tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam dem ca Kaaba ga di julli rek, dinaa ko fa fekk dagg boppam, dinaa ko fa fekk faat ko. Ba mu waxee loolu ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jotee ca wax ja, daal na loolu de saa yu ko naree, su ko naree def, bu jógee ba nar koo def rek, malaaka yi danañ ko daggate ay morso, dañ ko daggate ay morso. Ci loolu ci la Yàlla wàcce aaya bii ne ara ayta allazi yanha, ndax yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam doo yéemu, ndax gis nga waa ji nga xam ne dafay tere, lan lay tere, kan lay tere? Abdan, benn jaam, iza salla, bu jógee ngir julli. Abdan foofu Yàlla mi ngi fi jublu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Li tax mu def ko nakira te waxul al abda mooy ngir màggal ko ak réyal ko, loolu moo tax mu def ko nakira. Kon mu fàttali yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ab laaj, laaj boo xam ne laaju ngir mu yéemu ci la, ngir mu yéemu ci la, ne ko ndax gis nga ki nga xam ne day tere ab jaam bu jógee di julli ngir jëm Yàlla, bu jógee di julli ngir jëm Yàlla. Ara ayta, ndax gis nga, ndax doo yéemu ci ki nga xam ne in kaana alal huda, bu gisee ku nekk ci ak njub, aw amara bi taqwa, wala boog mu digle ragal Yàlla, wala boog nga ne ara ayta, ndax gis nga yonent bi, ndax yow yonent bi sax gis nga kii nga xam ne la mu waroon def mooy in kaana alal huda, mooy mu nekkoon ci ak njub. Ndax yéemu woo ci mbirum waa ji nga xam ne mi ngi aaye ko julli te moom la mu waroon def mooy nekk ci njub googu, moom ànd ci julli googu. Aw amara bi taqwa, mbaa boog muy digle ragal Yàlla, mbaa muy digle ragal Yàlla, loolu la waroon def.
Waaye deful loolu, xanaa de moom day aaye ko julli, di aaye ko fii woote ak ragal Yàlla. Ara ayta, ndax gis nga, ndax doo yéemu ci waa ji nga xam ne in kazzaba, moom day weddi Yàlla, di weddi bis penc, wata walla, ba noppi mu wane ginnaaw. Ndax doo yéemu ci mbiram? Gis nga fi Yàlla baamu na fi baatub ara ayta ñetti yoon. Li tax mu baamu ko ñetti yoon mooy ngir tas def li ñuy wax tasliya, maanaam misère loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam jafe-jafe yooyu mu nekkoon te Abu Jahlin dañ ko ko teg di ko fitnaal ngir bëgg yonent sama xaw koo fàtte, ngir firantel ko. Moo tax mu baamu baatub ara ayta bi ñetti yoon. Ndax doo yéemu, xanaa doo xool mbirum ki nga xam ne mooy def lii? Ba ma xeloo ba noppi nag moom Yàlla mu ne alam yaalam bi anna Allaha yara. Waaw, kii def loolu di aaye ko julli, muy Abu Jahlin moom nga xam ne mooy aaye ko julli, te moom daa waroon jaar ci njub, daa waroon ragal Yàlla, waaye nag defu ko, xanaa di aaye ko julli di wedd Yàlla. Alam yaalam, xanaa xamul ne bi anna Allaha yara, xanaa xamul ne Yàlla mi ngi koy gis, te bu ëllëgee lépp lim jëfoon Yàlla dina ko ko xisaab, dana ko ko fay. Kàllaa, loolu muy def du noonu de. Kàllaa, noonu muy def du noonu de. Loolu de bokkul ak li mu waroon def, loolu muy def baaxut de. La in lam yantahi, su bàyyiwut loolu muy def nag, su bàyyiwut loolu muy def, la nasfaan bin naasiya, dinaa ko këf ci ay karawi jëxam, dinaa ko jàpp bif ko ci ay karawi jëxam. Naasiya mooy karaw yu sax ci kanamu bopp, kanam bopp doomu aadama. Arab yi dañoo baaxoo woon bu nit defee aw njombe bañ di ko fitnaal, dañuy jàpp ci karaw gi ci jëbi di ko xëcc, mu doon lu metti. La nasfaan nag mooy di ko bif, di ko bif, di ko féq, di ko ñodd ñodd bu dëgër ngir toroxal ko, ngir toroxal ko. Yàlla ne Abu Jahlin moom nga xam ne mooy aay yoon dem soxna buy julli ak di ko tëkku, la in lam yantahi, su bay loolu muy def, la nasfaan, kon dinaa ko bif, dinaa ko xëcc bin naas yee ci karaw yi jixam yi, karaw yi nga xam ne moo sax ci ab jixam, karaw yi nga xam ne moo sax ci kanam boppam. Naasiyatin, boppam boobu nga xam ne kaasibatin, ay fan rek moo ca fees dell, xaati a ak ay njuumte, ak ay njuumte. Tey su ma koy def, fal yad'u naadiyahu, mën naa koo bàyyi sax, may naa ko sax mu woo ay mbokkam yépp. Wax nañ ne Abu Jahlin bi nga xamee ne tëkku na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi tëkku ko ne bu jéemee def la malaaka yi danañ ko daggate ay mors. Abu Jahlin dane ah, yonente bi man lay tëkku, moom xanaa xamut ne fii ma nekk maa fi ëpp ay mbokk, xanaa xamut ne waa dëkk bi daanaka ñëpp samay mbokk lañ, te bis bu jéemee jàmmarloo ak man dinaa woo sama mbokk yépp ñu jàppale ma, ñu jàmmarloo ak moom yonente bi. Moo tax Yàlla ne ko fal yad'u naadiyahu, na woo ay mbokkam. Bis bu ma demee ba commencé jëflante ak moom, fal yad'u naadiyahu, na woo ay mbokkam moom Abu Jahlin. Su leen wooyee de, man Yàlla sa nad'u zabaniya, dinaa woo malaaka yi nga xam ne ñoom malaaka yu am kàttan lañ, yoo xam ne seen kàttan yëmul fenn, te lu mu leen wax ñu def ko, bu ko defee ñu jàmmarloo ak ñoom. Kallaa, ah, loolu mënul nekk de, mënu koo def de. Kallaa, bul topp kooku. Kallaa, kooku li yoon wi mu jaar baaxut, yoon wi mu jaar baaxut, te itam mënul dara ci li muy wax, tëkku bi mu tëkkoo du ci def dara. Kon laa tuti'hu, bu ko topp, bu ko topp ci aaya googu mu lay aaya julli, bu ko ci topp. Laa tuti'hu, bu ko ci topp. Wasjud, yow sujootal, waqtarib, te nga jege sa borom, te nga jaamu sa borom. Kon bu ko faale julli yooyu mu lay aaye itam, bu ko faale, yow continuer say julli yow, tey jege jegelu sa borom, tey jaamu sa borom ba mu laal la, ba mu laal la. Saar la woo xam ne borom xam-xam yi dañuy wax ne aw saar la wu tàmbalee baatub iqra, mu di digle jàng, ba noppi jeexe baatub waqtarib, di digle ñu jaamu Yàlla. Ñu ne Yàlla da cee bëgg a wane ne daal xam-xam moo war a jiitu jëfe topp ci. Waaye itam ñu mën cee gise ba tey ne xam-xam ak jëfe duñ tàqale ko mukk. Nit ki jamono ju nekk daa war di xam doo ko jëf, waaye saa yu xamee itam daa war di jëfe lam xam. Moo tax saa yu tàmbalee iqra jàngal, jeexe wasjud waqtarib, dellu si jóot tey jege jegelu sa boroom. Kon loolu la aay yooyu di tekk ci ab tënk, wala boog lii la saar wi tekki ci ab tënk bu gàtt. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.